Hi everybody, ladies and gentlemen, welcome back to this channel Learning English in Wolof. Salaamaaleykum gars yi, dalee nag jàmm ci chaîne bi di Jàng Anglais ci Wolof. Suñu sonto bi tey mi ngi jëm ci naka la ñuy waxee jënd ak jaay ak waxaale. Avant tout, di leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi te ngeen partagé ko. Surtout ngeen activer cloche de notification pour ngeen am suñu yeneen vidéo. Ok guys, let's go. Première expression bi ñu am mooy to buy something. To buy something, jënd dara. To buy mooy jënd, something dara. To buy something, to buy something, jënd dara. Ñu joxe exemple: If I have a lot of money, I will buy a new car. Su ma amee xaalis bu bari, dinaa jënd oto bu bees. If I have a lot of money, su ma amee xaalis bu bari, I will buy, dinaa jënd, a new car, oto bu bees. A new car, oto bu bees. If I have a lot of money, I will buy a new car. If I have a lot of money, I will buy a new car. If I have a lot of money, I will buy a new car. Su ma amee xaalis, dinaa jënd oto bu bees. Ñu joxe beneen exemple. My dad always buys me some clothes. Sama papa saa su ne daf may jëndal ay yére. My dad always buys me some clothes. Sama papa saa su ne daf may jëndal ay yére. My dad always buys me some clothes. My dad always buys me some clothes. Ok, ñu xool beneen exemple. Yesterday I said to my dad to buy me a new brand computer. Démb wax naa sama papa mu jëndal ma ordinateur bu bees tàkk. Yesterday I said to my dad to buy me a new computer. Yesterday I said to my dad to buy me a new computer, a new brand computer. Wax naa sama papa démb mu jëndal ma ordinateur bu bees tàkk. Ok, ñu continuer ci beneen exemple. I can't buy this iPhone 14 because it's very expensive. Manuma jënd iPhone 14 bi ndax dafa cher lool. I can't buy this iPhone 14 because it's very expensive. Mënuma jënd iPhone 14 bi ndax dafa cher lool. iPhone dafa cher. I can't buy this iPhone 14 because it's very expensive. I can't buy this iPhone 14 because it's very expensive. Expensive mooy lu cher, loo xam ne si njëg gi dafa kawe. Expensive, expensive. I can't buy this iPhone 14 because it's very expensive. Ñu dem ci beneen exemple. The house which my brother is about to buy is very cheap. Kër gi sama frère bi nekk di jënd dafa yomb lool. The house which my brother is about to buy is very cheap. Kër gi sama frère bi nekk di jënd dafa yomb lool. Jamono jooju maanaam mi ngi nekk ci yoonu jënd ko. The house which my brother is about to buy, kër gi sama frère bi nekk di jënd, is very cheap. The house which my brother is about to buy is very cheap. The house which my brother is about to buy is very cheap. Cheap mooy lu yomb. Boo ne expensive mooy lu cher, cheap mooy lu yomb, mooy contraire bi. Ok gars yi, ñu xool beneen expression. To bargain something, waxaale dara. To bargain something, to bargain something, waxaale dara. Ñu xool exemple bi. I usually bargain before buying something. Tàmm naa di waxaale balaa may jënd dara. I usually bargain before buying something. Tàmm naa waxaale balaa may jënd dara. I usually bargain before buying something. I usually bargain before buying something. I usually bargain before buying something. Ok guys, ñu jël beneen expression.
To sell something, jaay dara. To sell something, jaay dara. To sell something, sell mooy jaay. To sell something, jaay dara. To sell something, to sell something. Ñu xool beneen exemple. I want to sell my cell phone because I need some money. Dama bëgg jaay sama téléphone ndaxte dama soxla xaalis. I want to sell my cell phone because I need some money. Dama bëgg jaay sama téléphone ndaxte dama soxla xaalis. I want to sell my cell phone because I need some money. I want to sell my cell phone because I need some money. I want to sell my cell phone because I need some money. Dama bëgg jaay sama téléphone ndaxte dama soxla xaalis. Ok guys, tey nag leçon boobu lañ leen indiloon. Di leen ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi, te ngeen partagé ko, te ngeen activé seen cloche de notification yi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen leçon. See you soon, guys.